دار الهنا ودار الهنا وكذا الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون. إلهي يا إلهي يا loolu waxi Maodo la. إلهي
Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur u Malikia TV leeru Maodo. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñaanal leen Yàlla, ñu ngi jiital ci suñu nuyoo alxalifa Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla yokk fanam te Yàlla may ko mu mottali naal yi nga xamante ni naal na ko, donnee ko ci maamam ak magam yu tedd ya ak baayam yu tedd ya. Jaarale sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci moom, mu joxal ñu ko mboolem njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick. Di ci tudd rek ki nga xamante ni tey moo ko toogal, di rakkam, di léppam, muy El Hadji Malick Sy Maodo. Ñaanal ko Yàlla na Yàlla dolli ko wér. Ñu ngi fii tey ci dëkk bu tedd, dëkk bu yaakaarlu, dëkk boo xamante ni dëkku Cheikh Seydil Hadji Malick la. Fekk fi njabootam yu baax yu tedd, te ki leen fi wuutu ñu toog ak moom nii di Serigne Cheikh Sidi Ahmed Sy. Ñu ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla dolli kattan, Yàlla may ko mu toog fi lu ëpp lu fi way juróom ba toogoon, ak njabootam yu baax yi mu toogal, te ki toog ci ndeyjooram di Xalifa Babacar Guèye, moom it di sët ci Cheikh Seydil Hadji Malick. Ñu ñëw fii tey ànd ak télévision Malikia TV leeru Maodo ngir waxtaane ki nga xamante ni bis bi mu génnoon àdduna moo dellu si, muy suñu maam, di suñu sëriñ, di suñu soppe, doonoon yaakaaru réew mi, muy ki nga xamante ni mooy maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ñu nuyu bu baax sëriñ Sidi Ahmed, ziyaare ko, waaye jottali ko ziyaaru sunu kilifa di Makhtar Ndiaye Al Amin ak mboolem ñi nga xamante ni ñëpp ñoo nekk ci télévision Malikia TV leeru Maodo. Sëriñ, sunu laaj bu njëkk rek dafay dellu si dëkk bi nga xamante ni mooy Jaksaaw. Lan moo ko sabab ak kan moo ko samp?
Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fatixi alxaatim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim, salaatan tataaqabu taaquba adduhuur yudimu biha alayna sitrahu wa mawlana annasir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baat yooyu ñu yëkkati muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, te Yàlla jàngal na ko li mu làmboo lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu te sëmbartal ko ci mbooleem ahlu laa ilaha illa allah. Di leen nuyu yaa yéen waa Malikia TV, di jiital ci nuyoo bi suñuy kilifa yépp, ibtidaan min al xalifati ila sayidina Ahmad Si. Damay bañ mu gudd ndax comme que timing bi yàggul, dama koy gàttal noonu, waaye di leen nuyu ñoom ñëpp, tàmbalee ko ci xalifa bi ba ci njaboot gi mujj gane àdduna ci kër Cheikh Hadj Malick, di ko ziyaara, di jaale sama ziyaara ci moom bu jëm ci ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak barke ci alxadara al malikiya ak mboolem xadaraat yi, xadara al tijaniya wal mustafawiya. Li ñu fi dajale nag mooy munasabatu wuy jig boroomam bu maam Xaaji Abdul Aziz radiallahu anhu.
Maam Abdou nag boo ko tuddee, tudd nga njabootu Cheikh Hadj Malick gépp, ndax moo leen fu wuutu woon, nekk seen symbole. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, ku Cheikhul Hadj Malick jur, ngay góor ngay jigéen, maam Abdoul Aziz làq na sa ngërëm. Ñooña maam Cheikhul Hadj Malick jur, góor ak jigéen, ku ñu am gërëm nga Cheikhul Hadj Abdoul Aziz. Jëflante bu rafet ak jikko yu rafet, te loolu jikko yooyu kat ñoom ñëpp moom lañ doon ne ci seen baay Cheikhul Hadj Malick. Cheikhul Hadj Malick, maam Abdou moomu nag, fii nga xamante ni fii la jóge bisub talaata 29 juillet 1997, ci la jóge fii ci Jaksaaw, jógeem bu tedd ba dem Dakar ba le 14 septembre Yàlla dogal li muy dogal ci moom, ñu indi ko Tiwaawan, radiyallahu taala anhum ajmain, radiyallahu taala anhu wa anhum ajmain. Sababu dëkk bii nag tey ñu tudde ko Jaksaaw, muy mu boole ñaari tur, Faas ak Jaksaaw ak Misra, ñetti tur sax, Misra, Faas, Jaksaaw. Ndax xam nga Cheikhuna Alxaaji Maalik radiyallahu anhu, Cheikhuna Tijaani dafa rëy ci moom. Te it Cheikhuna Tijaani nag radiyallahu anhu, ci baaxu Yàlla, Yàlla da koo jox daraja ju kawe kawe. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin, yal na Yàlla tëbb ci barkeem, saxal na ci moom ci tariqaam. Misra fii nag di Misra di Jaksaaw, maam Abdul Aziz radiyallahu anhu ci mbaaxam ak ci xam-xamam ci bu ko Yàlla xamal, mu mujj notal Jaksaaw ba xasaayid yi mu defar yépp ci mujj gi Jaksaaw lañ ko def, mu tudde ko Jaksaaw ndax saxal kóllëre. Ndax comme que góor gi nga xam ne moom dogal maam Maodo fii radiyallahu anhu, ñu di ko wax Moustapha tey, te mooy Moustapha tey, moom moo dogal maam Maodo radiyallahu anhu fii. Ci mag ñi wax nañ ni barab bi maam Maodo ma ngi ko sakkoo ca Makkatal Mukarrama, ci ba mu xajee, ba mu demee ci xaj ga, barab boo xam ne soriwul teeru ba, ñëw xuwu ko ca biir, man faa jaamu Yàlla, rawale fa pas-pas yi, al imaanu billahi wa rasulihi, al imaanu billahi wa bi rasulihi wa bi kulli ma yumin yajibu an yumina bihi al abdu. Mu waxoon, ñaanoon Yàlla ñaan googu, mag ñi daje nañ ni ñaan googu Yàlla nga ko nangule ci barab bii. Mu nekk barab boo xam ni li fi Cheikhul Hadj Malick tarbiya ci ay arwaax, ay nit ñoo xam ne ni ne ko maam Haadi waxe ci xasidaam ba, kam aabidin, kam waasilin, kam zahidin, kam aalimin. Bari na ay dëddu joo xam ni ci sababu Cheikhul Hadj Malick la la yar ci Yàlla ba lu dul Yàlla safu la, safu la dara. Loolu nag tekkiwul ni sànni àdduna. Wabtaxi fi ma aataka allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunia wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Dafay xat. Fa tabarakallahu, mu ni bari na aji dëddu ci sababu Cheikh Hadj Malick la la Yàlla may dëddu googa. Kama aalimin, bari na boroom xam-xam bu xammee suju, bu xammee ay farataam ak ay sunnaam ak i fadailam, ci Yàlla mu ngi ko jaaree ci barke Cheikh Hadj Malick ak sababu njàngale mu rafet te mu saxoon ca. Bari na koo xamante ak nga ci Yàlla ci sababu Cheikh El Hadj Malick, nga ñëw jël tariqa bii nga xam ni ku ko sóobu te wàccoo ko, doo wàcc sharia ak sunna ba àgg ci Yàlla. Fa tabarakallahu, mu sanc ko, bokk ñu bare bare bari nag Yàlla rëgal leen ci alqadarul ilahi, ñu ñëw fi am fi tarbiya boobu. Góor gi Alaaji Ibu Saaxo nee na dafa am benn xale bu ko ni benn bis ci guddi gàmmu, ñaanal ma. Mu ne ko: ah yow te nga sant Yàlla rek te xam ni fii li fi turu Yàlla rëkk, li fi nekk ci ay leer, li fi Cheikh Hadj Malick tarbiya ci ay awli, ay waliyu. Yow koy kon waxal rek la wax waykat ba waxoon, law lam turid, yow Yàlla, law lam turid nayla ma arjuhu min talabin min faydi juudika ma allamtani talaba. Yow Yàlla, su fekkonte ne neexu la rek pour nga bëgg maa may ci sa may yu bari yi, doo ma xiir ma ñaan la. Kon kay léegi ñaan kay ku ci Yàlla xiir rek, incha allahu taala dalaa nar a nangul. Maam Maodo mi ngi koy wax ci radiyallahu anhu ci xurufu salaat alfatihi, muy xadiisu sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bi daal, man waffaqahu llahu lidduaai waffaqahu bil ijabati. Ku Yàlla defal tawfiq nga ñaan ko te na nga ko war a ñaane, na nga xam ne Yàlla dalaa nar a nangul. Moo tax maam Abdou ñëw nag gannaaw ci gàttal bi nga xamante ni Awalu xalifati Cheikhina Alhaj Malik radiallahu taala anhu ak thanihi, thani xalifatihi, ñooñu ñëpp muy maam Khalifa ak maam Mansour. Lii imaam Sukayriju radiallahu anhu ca Maroc moo ko yaxal ci gàttal. Maam Khalifa radiallahu anhu nekk fi xalifa Cheikh El Hadj Malick, ñoom ñooñu di ay rakkam, maam Mansour radiallahu anhu, maam Hadj Abdoul Aziz radiallahu anhu, maam Habib ak mag ñi ñu ko bokkaloon ñëpp summeeku nekk soldaaru maam Mansour ci tool bi, toolu lislaam bi, toolu sunna, toolu tariqa Cheikh, ci jikko yu rafet, ci ragal Yàlla, ci roy sallallahu alayhi wa sallama zahiran wa batinan, ba formé fi fa tabarakallahu, ba bàyyi fi maam Abdou. Yàlla ci dogalam yu rëy yi, benn semaine maam Khalifa radiallahu anhu, maam Haj Mansour radiallahu anhu, Yàlla boole leen moom ci benn semaine. Maam Abdou radiallahu anhu ñëw, Yàlla teg ko fi ci kàttanu Yàlla ak nammeelam, mu ñëw wuutu leen, muy yan bu diis, waaye Yàlla baaxee ko nag. Fekk na fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, Yàlla waajal ko. Gis ngeen xasida boobu maam Mansour radiallahu anhu def, yooyu dafay gudd, ndax moom magam yëpp, comme li ñu leen wax, mag yi maga ay magam gërëm nañ ko, ay rakkam gërëm nañ ko. Benn bu ci nekk am na dalil, tegtal buy wane ni léegi ngërëm li fii la tegu, ndax wax nañ ko, matérialisé nañ ko, def ko ay bayt yi muy ay nekk ay kaddu yi mu ci jëflante bi.
Kon béréb bi béréb bu ñaan bu nangu la. Ndax Seydi Hadji Malick wax nañu ne ñaanoon na ci bi mu ajee Màkka na ko Yàlla may béréb bi muy tuuree ñaqam. Waaye mu defaale ko it béréb bu tarbiye ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon ci moom. Parce que njàngale bi ak yar bi ak tool bi ñoo ànd.
Xam nga maam Cheikh Hadj Malick radiallahu anhu école la woon buy dox. Bu toogee toogaayam jàngale la. Bu yoree téere jàngale la. Buy waxte yorul téere jàngale la. Buy jëf jàngale la.
Est-ce que
Maam Abdou radiallahu anhu ñëw mottali liggéey bi. Fa tabarakallahu ci baax.
Ci loolu laa bëggoon ñu ñëw.
Waaw, d'accord.
Ndax ñëpp xam nañu ne fii lim fi daan nekk moom góor gi maam Abdou Aziz, yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin, amiin.
Lu takku la, bari na. Ban lien moom la amoon ak Jaksaaw?
Maam Abdou radiallahu anhu lien ak Jaksaaw xaarul ba mu nekk xalifa. Jiitu na xilaafa gi. Ba mu nekkee di gën a ndawe ci ay at la daan fréquenté fii, di dem Waalo. Maanaam yàgg na nekk, maanaam yàgg na nekk kuy dox ci service nit ñi, ibtigaa mardatillahi. Daan na dem Waalo di fa jële ay géej yu neex, dégg naa, di ay ak façon ñebbe, di ko indi di ko séddale ci tund wi. Te booba nekk gul xalifa. Daan ñëw Faas, di fréquenté Faas, fa tabarakallahu, daanaka miin fi loolu daal. Te booba nekkagul xalifa. Geste yu rafet yu nekk mu def ko def, lu mu am bokkook jaam ñi, am yërmande, nekk laynal janaab. Gis ngeen xasida boobu ko maam Mansour radiyallahu taala anhu def, Abdul Aziz aynal qalba usika ila axiri xasidati. Soo xoolee xasida bi, xool doxinam, doo gis fenn benn moo xasida bi nii lañ def. Te xasida bi li ci nekk rek mooy lan? Li Alxuraan ak sunna, Alxuraan ak sunna. Bu la kenn mën a wàcce yoon wi Yàlla gërëm. Yàlla def tamit moom tamit defal ko tawfiq ak taysiir, musu ko wàcc. Nekk fi moom tamit ba dégg ngeen ay problème Sénégal yu baree baree bari daan xew ci seen ci réew mi, baree bare bari fii la ko réglé. Problème étudiant ya ca grève ba ak problème yu baree bari daal, syndicaliste yi li mu wul. Xam nga, dégg nga waxtaan wi nga xam ne yéen Malikia TV toujours ngeen teg ko, te mu woote woon ko ca zawiya ba. Gis ngeen la ma waxoon président Abdou Diouf ni ko ak Abdou Aziz Ndaw, bu ñu leen indilee dara ci Assemblée nationale, na ngeen ko seet, seetantal ko, seet lu ci war a wéy mu wéy, lu ci war a su ngeen ko deful lu ngeen di lay amaam Allah. Li nga wax nag ni fii barabu barke la, barabu barke la incha allahu taala, ndax réew mi dafa nekk réew moo xam ni man sax tuuti naa ci wax, ndax samay kilifa mu commencé kii ba ci xalifa, ñëpp samay kilifa lañu. Waaye ku ñu sant nag dara Nga sañ caa def la nga mën rek ak lu mu tuuti tuuti. Li moom wax ji moom macha Allah. Waaye nag barke ak tabarruku, barke ak barkeelu, kenn mënu koo dàq ci diine. Shay'un thabitun wala shay'aani thabitaani subutan qat'iyan. Am na benn borom xam-xam, soo demee ci sharha Ashmawiya, ma ngi cey wax ni soo demee ziyaara ji waliyu, dàll yi nga sol, suuf si ci taq, fu mu jaar, ku fa jaar te nekkoo woon jullit, Yàlla mën naa la defal ci barke suuf sa nga dugg ci diine. Kon ci laay wax ni maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu xanaa sañ naa ñaan Yàlla. Waaw, ndax bu ñaanee Yàlla, ndax Yàlla amul droit may ko lim ko ñaan? Moom moo ni fii incha, mu ni fii de du woote, waaye incha Allahu taala diggu tool bii ci li ci baaxu Yàlla ak yërmandeem ak dogalam, képp koo xamante ne kii yéenewu leen ko yiw, bu mu ko jéggi, ndax ku ko jéggi, incha rabbuna rahman, Yàlla dana defal sutura. Sutura yi gis ngeen ni laa takshifan sitraka ya ilahi anna bi hibbika al azimi al jaahi, ustur lana bi sitrika al jamili fi diini wa dunya bila tafsili, agriq bina rabbi buxuur al karami wal afwi wa ridwani ya da niami, habli mataban xaalisan yallahu qabla al mamaati rabbana yallahu, ilahi ya ilahi ya ilahi, ilahi tawbatan qabla al manuni, ilahi habli ilahi rabbi tawbatan kamulat wastur xataaya ya rabbi ay astari. Waaw, lii ku ko wax Yàlla ak ni mu nekk karim, nekk latif, waaw, est-ce que du la ko may? Bu la koy may, kan mooy jàpp loxoom? Kon barke ak barkeelu lu wér la, lu sax la. Ak tariqatu it bu dëppook alquran ak sunna, fu ko waaye mënal jaar ba mën koo teggi, baa nga mën koo sikkal, amul. Léeg-léeg nga gis tax ñuy wax Maam Maodo radiyallahu anhu, duñ jaar ci turam, mais da nga dégg ñu naan wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Xanaa Maam Maodo kon day bëgg a wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla la. Damay laaj jullit yépp, ku ma mën a waxal ni miqdaaru rasulillahi gannaaw ba Yàlla dee Yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam, waaye ki nga xam ne dafa ñëw fonde këram ci laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah, bañ ko ba wasifa jotee ñu taxaw aoudu billahi min ashaytan rajim ba ci wala dallina, astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum, laa ilaha illa Allah. Ku ni laa ilaha illa Allah, man nga ne rasulullah Yàlla la? Mënoo ko wax. Kon léegi dama leen di laaj, li Yàlla di jox sallallahu alayhi wa sallam, ku mën a wax ni fii lay yem? Sallallahu alayhi wa sallam, ku ko def yonant Yàlla? Kon kay ki xam ne ki ni rasulullahi kay, xam nga ne defatul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla. Kon yooyu yëpp ay caaxaan la. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ci alquran: annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yàlla moo gën a yey jullit yi ci seen bopp. Yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nnabi, fawqa sawti nnabii wala tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Ban yonant la ko Yàlla wax? Ban yonant la Yàlla lëkkale turam ak turam? Ba foo ne Yàlla ne yonant bi, foo ne wala yonant bi, Yàlla bañ nangu ma ne maa Yàlla ci yow, ci yow. Ndax ku nangu ne yaay Yàlla, yaay Yàlla rek, fu nga ne Muhammadun rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ni duma ni Muhammadun rasulullah, Yàlla ne téye sa ngëm ba keroog ngay may mu di ma neex nga boole ci rasulullah. Waaw, maa Abdou nag nekk fii, continuer la mag ñee nekkoon ci rafetal diine yi. Diine ji xajamewul ci moom, sharia sunna sax xajamewul ci moom, tariqa cheikh xajamewul ci moom, bokk gi xajamewul ci moom. Ñim fi bàyyit kazalika ci voie boobu la ñu nekk ba ila yawmina hada. Waaw, ila yawmina hada. Te gàtte wuñu nag, dañuy wax réalité. Te gàtte wuñu de, dañuy wax réalité. Ndax nit ki booy wax mu jëm ci sa yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabiu l hawa an taadilu. Sadaqa Allahu alazim. Loolu daal laa amoon pour bañ a jéggati temps bi, jox affaire bi ci sama kilifa, sunu kilifa ñun ñëpp. Fa tabarakallah, di leen gërëm yéen waa Malikia TV, di ñaan Yàlla sunu ñaani kilifa ci yéen. Amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Babacar Gueye ci leeral yi nga leeral jëme ko ci bërëb bu tedd bi ak sunu sëriñ boobu nga xamante ni Toujours ñi ngi dellu di yeesal sunu jaayante, waaye di yeesal tam sunu ñaan jëme ci moom. Yal na Yàlla nangul ñu lépp. Ñu wéyal waxtaan jëm ci ki nga xamante ni tey mooy borom jataay bi, ndax moo fi wuutu magam yu tedd yi, muy Serigne Sidi Ahmed Sy. Yal na Yàlla woyofal lépp, te Yàlla yokk suturam, te Yàlla defal ko tawféex. Ñu ñëw rek ci seede yu mu ñu mën a baaxe jëme ko ci waajuram bu tedd boobu nga xamante ni moo tax ñu daje tey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة وهداية للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa kàddu yi nga xamante ni jot na jib te bàyyi ko ci suñu mbokk, suñu soppe di Serigne Babacar Gueye, ñu gën ko xam ci Khalifa Gueye, bu soxna Nafisatu Diop, bu soxna Asiyatu Malik, bu Cheikh Alxaaji Malik, bu Alxaaji Ahmad Buya Gueye, radiyallahu anhu ajmain. Mu mel ne kàddu yi mu jot a rotal, ñun ñëpp yóbbaale nañu ci géew, di kàddu yu tegu ci teguwaay ba, waaye di kàddu yoo xamante ni tamit dëgg melal na ko, dëgg lalu na ko tamit. Fa tabaarakallahu. Dellu siwaat, feddliwaat nuyoo ak ziyaara ci yéen ñi mbokk yu tedd yi jóge ba Ndakaaru, bàyyi ko ca Malikia TV, ñëw fii tey ci Jaksaaw. Mu mel ne dañuy wax ni Malikia TV leeru Maodo. Kon leeru Maodo fekk si na Maodo, muy Jaksaaw, di barab boo xamante ni lew na doomu Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu. Ni ko Sëriñ Babacar waxe, muy lu mu ñaanoon fag sàkk ko ci boroomam ba mu ajee Makka. Wax nañ ni am na ay yëf yu mu fa ñaanoon, ñett ba ñeent, waaye la mu ñaanoon boroomam yëpp, Yàlla ci mbaaxam, barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhuna Tidiane, boroomam nangul na ko ko. Barab bokkoon na ca yamu doon sàkku, ni ko Sëriñ Babacar waxe: Yàlla, réew ma ma jóge, leer bari mu fa, lëndëm bari na fa lool. Loo ma nar a may ci leer, Yàlla nag ma ko dencal ba ëllëg, maag koo ko booleel. Maa ngi lay ñaan itam barab boo xam ndem dellu naa ci sa mbaax, sa kàttan, nga baaxee ma, wërsëgale ma barab boo xamante ni dinaa man dem fa di tuur sama ñaq, di la fa jaamu, maag ku ma fa fekk, ku ma fa bokk nekkal. Barab boobu tey mag ñi nee nañu mooy Jaksaaw gi. Fekk si fi mbokk mu baax mu ñuy wax Maam Mutu fa tey, doon njabootu maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bokk ci ay cheikham, te njaboot gi yëpp benn lañu. Ndaxte dama naan benn kër la bu bari ay bunt, waaye ëtt bi benn la. Waaw, ëtt bi mooy ëttu laa ilaha illa Allah, sayyiduna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ak bunt boo mën a duggee rek, na nga fa war a duggee nga jaar ca. Incha Allahu taala, ëtt bi ngay sar fëll ci mooy ëtt boobu. Jullit yëpp bokk ko. Yàlla baaxe ko barab bi, jaare ko ci góor gu tedd googu. Wax nañu ni barab bi ñu ngi ko gor 1904, mu tombeek ganek àdduna Baay Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Mu nekk fi moom Cheikh Alxaaji Malick ak i bokkam ñi ko Yàlla boole loon, ni ko Sëriñ Babacar waxe, Ci jaamu boroomam, ci liggéeyal boroomam, ak tamit mu def ko barab boo xamante ni daf fiy tuur ñaqam, di fi daan dooleem, ak ku ko Yàlla booleel lam fi la fiy mën a rote, mu mën di ci dundal njabootam, bokk kook jaami Yàlla yi. Ba léegi, ba suñu bésu tey bi, loolu moo fiy dox. Mu jëloon ko nag teg ko ci loxo suñu maam Yusufa Diop bi dëkkoo woon suñu bàjjan soxna Aïchatu Si Malick, di doomu Cheikh Alhaaji Malick. Wax nañu ne bi Baye Seydi Aboubacar radiyallahu anhu génnee àdduna ak Baye Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour, yal na Yàlla dolli seen leer te dolli ñoo taas ci seen barke, fekk seen baay alaxira. Bi Baye Abdoul Aziz dellu siwaatee fii dekkalaat, dontale waxin la, waaye fii masul rab, masul des gannaaw. Waaye ba mu fi ñëwaatee yoonam wu njëkk, maam Yusufa Diop radiyallahu anhu moom la fekk si, mu dalal ko, ñu bokk toog waxtaan. Bokk na ca la ko maam Yusufa wax: ah waay waay Abdou, Yàlla de kenn la. Nekke ba ma sabaay di wax ni Yusufa toogal ma fii ba ku la fi fekk fekk la fi, nekke te yow Abdou yaa ma fi fekk. Waay waay Abdoul Aziz, Yàlla boo jéemati loo tële. Du ma ni mu mel ne dama naan ci baaxu Yàlla ñaan googa nangu na. Fa tabarakallahu, góor gi nag def jagsaaw ni ko Cheikh Alhaaji Malick jàppe woon ak ni mu ko defe woon ak ay magam, Baye Sid Ahmed si mii taawu maam Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu anhu te des ca Salonique, Baye Seydi Aboubacar si Cheikhul Khalifa radiyallahu anhu, Baye Alhaaji Mouhamadul Mansour, Baye Alhaaji Mouhamadul Habib di seen rakk. Fa tabarakallahu, bëgg-bëgg ak cofeel ak yëg-yëg ak taxaw ak taxawu bi ñu amoon ci barab bi, seen mbokk moomu ñëw wuutu leen ci ñoom ñëpp, moo ko rakkam ba Baye Alxaaji Mouhamadul Habib. Wax nañu ne Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour daan na yàgg fii lool, daan na am léeg-léeg 3 weer ci àll bi, du dugg ci kër gi, day mbaar ci àll bi, ay satala ndox daal lay soxla ak njaboot ga mu àndal. Bu soxlaa ndox woo ko, mu duyal ko ndox, tegal ko sat lay dellu siwaat. Guddi ba guddi la ñuy dégg baatam, moom Cheikh Alxaaji Mouhamadul Mansour, muy sabbal boroomam. Nekkoon na fi ak Serigne Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, di taawu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, yàlla nañu Yàlla dollee taas ci barkeem. Waaw, Serigne Moustapha daan na ci nettali lu bare bare bare, ndax dama naan moom mooy taawu sët yi, waaye tarbiya bi nga xamante ni Yàlla jaarale na ko fa te jaarale ko ci ayu baayam Cheikhul Khalifa radiyallahu anhu, Baay Alxaaji Mouhamadul Mansour, Baay Alxaaji Abdou ak i rakkam, ah ñoom ñëpp jaar nañ ci. Waaye li ci Mouhamad Cheikh Mouhamadul Moustapha Jamil jaar nag, ah jiitu na leen ci lu bari. Fa tabarakallahu, ah Jaksaaw nekk barab boo xamante ni mag ñi dañ ko daan tëgg jajuba jajuba, jàng, julli ak bay. Fa tabarakallahu, ndax kenn mënul xam Yàlla te jànguloo, kenn mënul xam sa diine te jànguloo, kenn mënul xàmmee sa farataak sa sunna ak say mandubaat te jànguloo. Kon njàng bokk na ci aaya bi njëkk a wàcc ci Alquranul Karim ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom awale ko Sayduna Jibril alayhi salaam: iqra bismi rabbik alladi xalaq, ba fa aaya ba yem. Moo tax ci xadisul qudsi Yàlla di wax ak sallallahu alayhi wa sallam ne ko: aarifuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuni kayfa taabudunani. Kon njàng mënul ñàkk. Kon Cheikh Al Hadji Malick, li ñu naan am na université ak amu ko, am na école ak amul école, dépassé na foofu ci xam, ci xamlu, ci jàng ak ci jàngale, ci fànn bu nekk nag, domaine bu nekk Cheikh Al Hadji Malick taalif na ci, jàng na ko, jàngale na ci. Waxuma la moom, waaye ñi mu formé, waaw, ci domaine bu ni soxla ci wàllu xam-xam, ñi mu formé rek wane na ko. Fa tabarakallahu, njëkk muy agsi fii jaar na fu bari, waaye tamit fii nag mooy titre foncier am. Fii Fass Jaksaaw mooy titre foncier Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu. Liñ ci joxe ci ay seede bari na lool, bari na lool. Sëñ Babacar Ñëw na ci ba ji nga xamante ni moo fi mujj di Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, te dem te des fi. Daf ci am lu bari loo xamante ni en tant que njaboot, yàlla nañ ko Yàlla def, en tant que taalube, yàlla nañ ko Yàlla def te nangul ñu ko. Duñ ci mën a àgg fenn fi, waaye nag seede buñ ci génne rek dañ ko wax shukran lillahi subhanahu wa taala, sante ko Yàlla. Moom Baye Abdoul Aziz moomu Dabakh radiyallahu anhu, Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu nettali na ci làmmiñam ne jóge na Ndar ñëw Tiwaawan di seet si way juram, sëriñam Cheikhul Xaaji Malik. Fekk na booba Baye Abdoul Aziz toll ci atu perantal, baayam mi ngi ko gàddu teg ko ci mbaggum ndeyjooram, di jaabante, di va et vient, booleeg ay bayt, ay kaddu yu mu mel ne daf ko booleeg jaabante ba: yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arrada yaa saa'iba alfi'li alxasan tuuba liman baata bikum musharradan an ilwatan. Kon fa tabarakallahu, temps bi moo gàtt moo tax, waaye daal yaa uddati, yow sama ndëgër laay gannaaw Yàlla subhanahu wa taala ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, budul yow ci man ci lii ma la wax kan la? Ci taxawaay, ci yëg-yëg, ci liggéey, ci jàpp, ci jàppule, ci itte, ci mbaax, ci njub, ci jubal, loo xamante ni ci sama teewaay ak sama gannaaw yaakaar ju rëy mi ngi ci yow ne di nga ko mottul ji ci diine ji, ci mbokk gi, ci tariqa bi ak ci lépp loo xamante ni dafa màcc jëm ci ëttu mbaax. Kenn du ci ñun du laam-laamee loolu ci dundu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Cheikh Alhaaji Muhammad Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu mii sëriñam, di magam, di soppeem, di léppam. Defe naa ni taalif yi mu def ci moom bari na, waaye wayu wolofal boobu ànd ak arabiya bi ñëpp xam nañ ko: xalifatu cheikhi wal muxtaari yaa fi di mbër si yaay fajal diine ay daanam te ñëpp la war. Am na bis ñu jóge fii di dem Ndakaaru, bi ñu demee ba génn Rufisque ci route nationale bi ba romb fi nga xamante ni Layus, famille Sukurala Layus bi am nañ fa barab, am na virage bu ci topp, am na guy gu mag gu fa nekkoon ci taatu tali bi. Góor gi taxaw nañ fa, mu ne fii la tàmbalee xasida boobu, fii laa tàmbalee xasida boobu. Sëriñ Babacar Sy moomu wax na ni Cheikh kër Cheikh Al Hadji Malick bu doon gàtt ci misaal, Abdoul Aziz mooy res wa. Res nag laajul paaka, laajul jaasi, laajul yat, laajul gobar. Fa tabarakallahu. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu wax na bis way juram woowu di soppeem ci Tiwaawan, mu tase gàmmu Tiwaawan ca réception wala cérémonie religieuse ñi ne officielle, adduna yëpp teew. Cheikh Sëriñ Cheikh di wax ak baayam bani ko Baay Abdoul Aziz Dabakh: papa, lu la Yàlla joxul daf koo amul. Te ku ne xam na ni Yàlla rek a am, ndax Yàlla ñàkkul dara. Ak yeneeni seede, ak yeneeni seede, rawatina nasiha di ay conseiller, mu nekk xasida, nekk ay abiyaat yu gudd yi nga xamante ni magam, sëriñam, soppeem, di suñu wayjur, di suñu soppe, di suñu sëriñ Cheikh Alhaaji Mouhamadul Mansour, cheikhul qawmi, def na ko Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz. Abdoul Aziz, aghirni alqalba usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika. Waaw, fi za zamani allazi amma alfasadu bihi fala tara ahadan. Doy na waar. Waaw, xasida boobu boo koy jàng, ku koy jàng rek da nga naan man la Alaaji Mansour di waxal, surtout jamono bii nga xamante ni ci la ñu toll. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Fa tabarakallahu. Góor gi mas nañu wax ne ëpp ma nit man Abdoul Aziz, waaye ma di leen xamal leen ñama bokkaloon jamono ñëpp dem nañu. Bu dee kado am na, man kado la ci yéen ci seen jamono.
Fa tabarakallahu. Ah, mu soppoon Jaksaaw lool, dëkk Jaksaaw, dëkkoo ko, bëgg Jaksaaw, bëgg ku bëgg Jaksaaw. Waaye nag lu mu fi mas a taxawal def ko fi, wala ay njaboot jàppale ko fi, du ko moomale boppam mukk, ndax fii barabu Cheikh Al Hadji Malick la. Dafa naan lépp luñ fi def, def nañ ko muy hadiya Cheikh Al Hadji Malick ak njabootam, ba ci garab guñ fi jëmbat. Fa tabarakallahu, ba ni ko Serigne Babacar waxee, bi mu fi bàyyi ko le 29 juillet, jóge fi dellu si waatu fi ba keroog bi muy génn àdduna. Dégg naa bés boobu mu war a dem, suba teel la ñu génne bagage yi def ci oto bi, mu de toogaat ci fauteuil bi fii rek, toog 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 toog, daanaka ba njëkk tàkkusaan wala gannaaw tàkkusaan, mu ne ah, nañ dem, lu Yàlla def baax na. Waaw, Serigne Mansour suñu mag nettali nañu ne bi mu génnee àdduna ci principal ba ñu di ko indi, Serigne Maodo mi ngi wax ak rakkam di suñu mag di suñu Serigne, Serigne Babacar Abdoul Aziz Ndiol Fouta, góor gi ndax duñ ko denc Jaksaaw? Waaye fekk na fiñ ko denc tey, moom moo ko santoon Serigne Babacar Abdoul Aziz mu topp di ko toppatoo te bàyyi ko xel, te xam ni tamit Yàllaa ngi fu ne. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax na ni ci làmmiñam, man mii mas naa ko laaj loolu, ne ko ah bàyyi papa, mu ne ma ah loolu lan la? Ma ni ko nañuy wax ni Cheikh Al Hadji Malick wax na ni képp ku nammal sa mbokk jullit yiwu àdduna ak laaxira, fexeel ba mu teg tànkam fii ci barab bi. Mi ngi soonu woon bu jóg toog, nee ma ndax da nga ko weddi? Ma ni ko déedéet, damay leerlu. Mu ne ma xaqan moo ko wax. Waaw, ne ma barab yëpp nag barabu Yàlla la, waaye soob na Yàlla tamit samaam du wax luñ ko wax loowul, te waxu ko ngir jimaamu, waxu ko ngir propagande, waxu ko ngir woote, waaye daf ko wax ngir sant Yàlla. Fa tabarakallahu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mag mu ne teg nga fii sa tànk. Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz bari na ci loo xamante ne bi mu nekkee ci loxo sëñ Hadi Touré, da lu bari ci alquran taree na ko fii, ndax daan na fi yàgg moog sëñ Hadi. Ku mel ne maam Thierno Saïdou Nour radiyallahu anhu, mag ña ñoom Alxaaji Pedar Diop, gannaaw doomu Cheikh Alxaaji Maalik, te ñooñ rek kay doomam ci mag ñi muqaddam yi ñu bari. Fa tabarakallahu jaar nañu fii. Moo tax barab bi di barabu yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yooyu bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Am na lu ci góor gi wax ci Fass Jaksaaw, ci xasida boo xamante ni def na ko, wax ca wal jawwu fiihi shifa laazimhu taslamu min daa il udaali shafaaka al barru barika wa hakaza maauhu, ba ci ndox mi yusfi bihi l ilalu, yusfa bihi l ilalu laazimhu taslam mimma kaana yuzika. Moo tax ndoxu Jaksaaw, góor gi daan na voyagé fii dem Maroc ziyaara ji Cheikhuna Tidiane ak njabootam. Bu ñuy dem, bokk na ci bagage yi li ñu daan diisal mooy root ndoxu Jaksaaw yóbbu ko. Njëkk foofu sax fu mu mas a nekk, muy Tiwaawan, muy Ndakaaru, ci biir réew mi, ndoxu Jaksaaw lay utiliser. Bu ñu demee Maroc, bu fa demee ay fan yu ëpp yi ñu yaakaaroon ndox mi jeex, day yónneewaat ñu ñëw duy si fii ndox, jël daggal billet lenn ci njaboot gi ñu ñëw duy si ndox jël. Muy France noonu ba Amerika dem na fa, ndoxu Jaksaaw jeex, mu jël ay billet jox ñaari doomam ñu ñëw fii jënd duyaat ndoxu Jaksaaw yóbbul ko Washington ci Amerika. Ah, fa tabarakallahu, la ko ci Yàlla wan moom la ko wan, la ko ci Yàlla xamal moom la ko xamal. Waaye ñun ñu doye di ñii sax, ah, yaakaar nañu, gëm nañu loolu, waaye léeg-léeg ñu jéemantu sax ci ndox mi, Yàlla ci mbaaxam wuyuñu ci. Fa tabarakallahu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla dolli ñoo taas ci barkeem. Ah, bi ci des fi ñuy tëjee moo di dellu nuyuwaat bu baax, ziyaarawaat bu baax, ziyaaratal istimdaadi wa tabarruki wa tajdidil mahabbati wa taalluqi ci xalifa bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadinil Mansour. Yàlla na ko fi Yàlla dollee yàggal. Li mu sumb yépp Yàlla na ko àggale ci kaw dund ak wér ak fekke ak tal ak sago, jiite ko ñu topp ci gannaawam. Moom ak i rakkam ñu mënti tudd Cheikhul Xaaji Malick Sy Maodo bu Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, di taalibeem, di xaritam, di rakkam, waaye di soppeem. Yàlla boole leen.
Sëriñ Babacar Abdoul Aziz Ndiol Fouta mi amee daara ji, wala ma ni daara yi, ci taxawaay boobu la taxaw. Sëriñ Mouhamadul Mansour Dabakh noonu, ak seen rakk yëpp. Du ma lim, waaye ku ma ci tudd rek, su ma tuddee xalifa bi, tudd naa njabootu Cheikh Alhaaji Malick yëpp. Bu ma ko tuddee, tudd naa njabootu ëttu ñu baax ñëpp ci réew mi ak fudul réew mi. Ñaanal leen Yàlla, sàkku seen ñaan. Ñun nag ñu dooni ndongo nekkandi ci barab bi, waaye ci ndigalu kilifa yi. Du ni suñu bopp lañ fi nekkal. Di jéemantu ci tool yi, di jéemantu tamit ci daara ji. Fa tabarakallahu, tool yi tamit, na ko Cheikh Alhaaji Malick sance woon, di ko liggéeye noonu, digle ko noonu, ba ay doomam wuutu ko ci, ba mu agsi fii tey ci xalifa bi Cheikh Sidi Aboubacar Mouhamadil Mansour ak rakkam. Lépp lu fi ñore, azaka war ca, ba ñu génne ko azaka, la ca des yëpp dañ koy jox jaami Yàlla yi. Dara du ci dem ci kër gi, dara du ci dem ci poche. Ba ci bu dee gerte, ñu génne azaka, li ci des ñu yóbbu jaay, lañ cay jële, la cay rote ci wërsëg, ñu mën ko tudde xaalis. Lépp suñ ko tegee ci loxo Cheikh Alhaaji Malick, mu wuutu ci suñu sëriñ sëñ Babacar Abdoul Aziz di xalifa bi, lépp day defaat liste, ñu séddale ko jaami Yàlla yi, mu jëm, ñu mën ko tudde wàllu social, ndax diine ko santaane, te ñoom ñoo ci war a jiitu ñëpp. Ak beneen tool bu dul toolu Jaksaaw, fa tabaarakallaahu, dëkk nekk fi nag ak kilifa yu baax ci biir Fass Jaksaaw, di mag ñu baax, di njabootu mag ñu baax, di bokk, di soppe, di wëllëre, rawatina waa tund wi nga xamante ni njabootu ëttu këru diine jëpp a ngi fi. Suñu waa kër maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, waa kër maam Alhaji Abdallahi Niass, waa kër maam Limaamu, waa kër maam Ahmad Ndack Seck, waa kër Cheikh Abdul, waa kër maam Cheikh Saadu Abi, fa tabarakallahu, ak waa kër maam Ahmad Baro Njegen, ñëpp rek. Waaw, fa tabarakallahu, waa kër Cheikh Alhaji Omar Al Fouti radiyallahu anhu, waaye lépp di benn. Noonu la ko góor gi daan doxale. Gis ngeen forage bi, bi mu njëkkee bënn, góor gi def ni man ak yéen fii ci kër gi kenn du mos benn pepp ndox lu dul dëkk yu ndaw ndawaan yi wër dañ leen a branchel ba pare. Moo ko def ci wërsëgu boppam. Courant bi, bi mu fi ñëwee ba ñu ñëw ne ko dañ ko war a inaugurer, taal ko, mu laaj ndax dëkk dëkkaan yi am na, ñu ne ko déet, mu ne na fa courant ba dem ba pare. Ñu ne ko waaye budget bi matewu ko, fi mu yemoon la ñu yem. Mu ne su ma amoon damay génn joxe, waaye naa jéem, ngeen jéemaat, ñu def li ma wax rek. Fa tabarakallahu, noonu la ñu amee yéene tamit. Loolu ñu jéem di ci wuutu Baye Abdoul Aziz Dabakh, ànd koog bokk yu baax yi ci ndigalu xalifa bi nag. Sañu ñu fi dogal dara, du wax, du ay kaddu, du jëf, du ay jéego, lu dul ci ndigalu kilifa gi, muy sëriñ Babacar Mouhamadil Mansour ak i rakkam, fa tabarakallahu. Ndax sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, suñu kilifa gu baax, suñu soppe bu baax boobu, daan naa dégg muy faral di wax ni njaboot du gàggantikoo ci mbedd. Te mooy kon jéem a sax tënku ci kilifteef. Fa tabarakallahu, ba loolu ci la ñu nekkandi ba léegi, ba mu soob Yàlla rek, incha allahu taala. Su ko defee ñu dellu jëlaat tamit nuyoo yu tedd, nuyu ko mbooleem jiitu ëttu këru diine ji, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ca Touba, sant ko ci ay taxawaayam, ñaanal ko Yàlla, sàkku ñaanam, fa tabarakallahu. Ak tamit mbooleem xalifa yi rek, Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass ca Kaolack, Alxaaji Munir Njëgën ci Thiès, fa tabarakallahu, Cheikh Muxtaar Laay mi fi wuutu tey Alxaaji Abdallahi Thiaw. Ñu ngi profité ci occasion boobu àndaat ak njaboot gu tedd gi, yeesalaat njaal ci Alxaaji Abdallahi Thiaw ak tey Abdourahman Seck. Ñaan Yàlla, yal na leen mag ña teeru, yéegale seeni barzaq ca barzaqu mag ña, boole yéege ci barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñi leen fi wuutu, yal na leen Yàlla dëgëral te dundal leen. Jaale tamit xalifa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di Cheikh sëñ Cheikh Jëmbu Fall, wàcc na liggéey. Ñu ngi jotal njaal, di ko di jiital njaal mi, di ko jiital, di ko jotal xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak njabootu maam Cheikhul Khadim yëpp. Muñ ko tuddee, tudd nañ njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla ci mbaaxam, mbas mi fi ne ci àdduna, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba mu jeex, ci barke seen jataay bi, ci barke Malikiya TV leeru Maodo. Waaw, barke Alquranul Karim, Yàlla na fi Yàlla jële mbas mi. Fu mu dugg, Yàlla na ko fa Yàlla génne. Fu mu duggul, Yàlla bu mu fa dugg. Ñi mu yóbbu, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Ñi mu tëral, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli fi bennoo ci xol yi. Baye Abdou daan na ko wax, ñaari kàddu wax na ko, ci moom laa ko mës a dégg tamit. Moo di man Abdoul Aziz, bu fekkente ni Sénégal dafa am xal wu ko ron woon, xal wu boy nar ko taal, te bu ko taalee ñi dëkk réew mi ak li ñu moom ak yépp day tàkk lakk ba jeex. Waaye am baat bu jib ne képp koo xamante ni ci yéen guux na ndox, loolu mu guux bu ko ci yàbbee xal wa fay, Sénégal mucc, ñëpp mucc. Te tombeek guux boobu man Abdoul Aziz man la Yàlla dogal ma guux ko, préféré naa guqi ko sànni ci xal wi, xal wi fay, Sénégal mucc, ñi ko dëgg mucc, man ma dee dellu sama borom. Bi ci des, bu yow Yàlla su ma la mënoon ñaan lii te nga nangu ko, te mooy sama jëmm ji keroog yowmal qiyaam nga ëf ko wal ko ba mu fees safara dell, ba lu gën a tuuti atome du dugg biir safara, ndax jaam ñëpp mucc, man Yàlla kon ma ñaan la ko. Niveau boobu la doon dund, ci defar, ci defare, ci jéggale, ci jëllale, ci wax yiw, ci dox yiw, ci digle ko, ci santaane ko. Lu mu am bokk ak ñëpp, lu ñëpp am mu bàyyi ko ak ñoom, des ak Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Masawu ñëpp, njaalaat ñëpp ñi nga xamante ni Yàlla dogal na, Yàlla jël na seen ruux, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Nu beral nuyoo nag Malikia TV, leeru Maodo. Yàlla na leen Yàlla dundal, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Lépp loo xamante ni ay moyen la, di ay projet yu nekk seen kanam ngeen sumb ko, Yàlla na Yàlla gunge leen ci ba lépp sotteeg jàmm. Nuyoo boobu jaar ci yéen ak ziyaara yi ak ndokkeel yi ak masawu yi, ña ngeen àgg ca ña ngeen fa bàyyi wuutu leen foofa, ngeen wuutu leen fii ba àgg ci kilifa bi di suñu rakk, di soppe, di Mouhamadul Makhtar Ndiaye Al Amin. Ñu mën a def seede bu bare bari ci moom, waaye nag lépp dañ koy soppi mu doon ñaan. Yàlla na Maxtaar àgg niw yoon te ngeen bokk ko àgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal ko këru presse yi ci réew mi yépp. Waaye nag Malikia TV kat suñu TV la, Asfiya yi TV suñu TV la, yeneen yi tamit suñu yos la. Waaye nag ku lakk mburu du dëkk fa tabarakallahu. Kon Malikia TV ca kaw ca kanam. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk sur le terrain, Yàlla aar leen ca kaw ca kanam. Mouhamadul Muxtaar mi ko bokk ak yéen te sos ko ca kaw ca kanam ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Jaksaaw, barke jataay bi, barke bés bi, barke Cheikhul Haaji Malick, barke ki ñu jub bésam te di ko ñaanal, ndax ñaan du doy, muy Cheikh Abdoul Aziz Dabbaax. Wallahi ni ko sëtam bu baax bi waxe Serigne Babacar Gueye, bari na loo xamante ni dëgmaloon na réewu Sénégal, sous région bi, àdduna, ñëpp tiit, ñëpp jàq, mu Yàlla xamal ko ci fii la ko réglé ci mbaaxu Yàlla ak kattanam ci yu baree bari yuñ mën a tudd. Xanaa ba beneen yoon incha allahu taala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu bokk jàng fatiha, salaatul fatiha, jaamoo ko Yàlla, sante ko Yàlla, hadiyaale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu, ay muqaddamam, Cheikhul Haaji Malik fi silsila bi jaar, kilifay tariqa bi yëpp, kilifay lislaam bi yëpp, yéene waale ci réew mi ak ñi ko Yàlla teg seen loxo. Waaye ñaanal Malikia TV, ñaanal ëttu këru presse bi yëpp, waaye ñaanal Malikia TV jàmm ju sedd guy, xéewal yu doy, moyen yu doy, gudd fan ak wér, ak kaaraange ak kattan ak mucc ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Auzu billahi min ashaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Awnaka ya allahu ya mu'in wa bika nasta'in. Bismillah.
Seydi El Hadji Malick nee na maninul yawma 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 maninul manunun ghayr.
يوم ذو اسم منين منون الخير ذي عجب منين. إلهي يا مامي سيدي جميل فاس إلهي توبة حبلا لا إله إلا الله ومفتاح ومصباح منير.